Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey, ñaari tomb la yu gàtt. Bu njëkk bi mooy kàddu yi nga xam ni Abdoul Aziz Diop yëkkati na ko jëme ko Ousmane Sonko. Du ki mu ko jëmee mooma ci intéressé, du moom Abdoul Aziz mooma intéressé, waaye li ma intéressé mooy valeur yi nga xam ni moom la ñu war a incarner ci pénc mi. Nga xam ni segam gune yi lañu war a yedd, soññ leen ci ñuy wax lu rafet, massa mag ñi nga xam ni ñoom ñoo war a joxe le bon exemple. Waxoon naa leen fi ne leen fi réew mi jëm baaxul, àgg na fa nag, àgg na fa, ñi nga ca digg ba. Mooy kenn dootul wax lu baax, kenn dootul wax lu rafet, kenn dootul wax lu yiw. Ñu koy jëflante mu dem ba mujj bokk ci règle yi nga xam ni exception bi mooy nga dégg nit kuy wax lu rafet. Saa yoo ko gisee daf lay jaaxal, danga naan kii moom mooy kan. Réew mi bala ñoo tàccu wala bala ñoo soxlawoo wala bala ñoo yittewoo, nga génn di saaga, di xatraayu, di wuññu ay sutura. Gis nga nombre de vues yi nga xam ne ñoo nekk ci vidéo yi ñuy wax lu baax, nga ne am nañu 1000 wala 2000 wala 3000. Ku ci xëyoon benn bés ubbee sa benn vidéo saaga wu ne xàttit, bëccëg boobu di nga am 50 000, 100 000, 200 000 vues ci saaga woowu nga saaga. Nga xam ni kon niveau bi ñu toll niveau bu raglu la, doo xam ndax dangaa war a jooy wala dangaa war a ree. Reelu na parce que dafa mel ne dañoo mujj doon ay rabu àll. Mën nga cee jooy parce que danga naan réew mu ak mu jóge fi mu jóge, waaye fii mu suufee àgg te nga xam ne ragal nga ne day yées. Abdou Aziz Diop li mu def ak a jekkadi ak a yiwadi ak a xayadi, ndax mere nit ak loo ko mere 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 mere. Politique lañu nekk, tàmmal nañu suñu bopp di wax ay waxin ci politique, waaye il faut savoir raison garder, ne pas franchir le Rubicon. Mooy njambaxtal la, nga yéeg di yéeg di yéeg ba car yi jeex, nga yéeg di yéeg ba xob yu sew ya jeex, nga dal di ñolax ndiku foo jëm cib jël la. Te loolu moom lañu tollool. Abdoul Aziz, pour ceux qui le connaissent, du leen jaaxal, il a toujours été comme ça. Fougueux bi muy nekk ci Macky Sall ak lu jiitu loolu, il a toujours fait du bruit pour se faire entendre. Te noonu mu koy waxee, noonu la mës di waxee, parce que dafa bëgg di feeñ. Mu des nag la nga xam ne moom loola bëgguñu caa àgg, parce que bëgguma mel na Abdoul Aziz ci aw jëfin, waaye nii muy def dey, bu ñu ko ci toppoon mën na am du rafet. Man nag duma avocat Ousmane Sonko, duma itam xuloowaaleem, du it maa koy jottalil, waaye kàddu yu mel nii daal bu jibee ci penc mi mënuma cee bañ a àddu. Ña nga xam ne nag ñoom ñooy njabootuk Ousmane Sonko, ñoom ragal naa ne bu ñu dikkee it ñoonu dañuy delloo buum ca booy booy ba. Ay saaga moom dana ci jot lu doy, te noonu laa jàpp ne mooy ni jëme réew mi ci musiba. Kon àgg nañu foo xam ne fii ci wàllu politique moom, ci réew mi moom, ku yebu defar say bagage toog di xaar. Bala ñuy ñëw ci suñu ñaareelu tomb bu parenthèse bu jëm ci passation de service Mooy ab liggéeykat jox nañ ko liggéey, dem nañu ba liggéey ba ña ngi ko fay jëlee, muy directeur wala muy simple fonctionnaire wala muy ministre, wala ñu ne ah, liggéeyam jeex na, am na ku ko remplacer, kooka day ñëw ñu joxlante lenge yi. Kooka won ko ne ko dossier yi nga xam ne ñoom ñooy yi ma ber ndeyjoor wala yi ma ber càmmooñ wala yii ma teg ci digg bi de, ñoom ay urgence lañu. Bu ko defee mu jublu ca ne ko lee soo ci jógee ci lii nga war a jëm. Kon loolu mooy passation de service. Kon kii ñëw, kii dem day jox ki fii, kii ñëw ku bees ay lenge. Loolu nag soo demee ca réew yi nga xam ni ku ko bëgg a gis, tàppeel vidéo yaa ngi fi, France, Angleterre, États-Unis, passation de service mënul nekk lu politique. Malheureusement, nomination ministre ak directeur yeeg yëpp politique la. Moo tax buñ koy fal, bu jël service, ñu indi fa politique. Àggoon nañ ci ay passation de service, ay sabar sax, ay sabar am na fi ci réew mi, nga xam ne day mel na kon kii kaay ubbi nañu buntu noos gu tàmbali. Kële ñëw na kay, li ñu waroon a li xënte woo mooy mu ñëw def discours bu rafet, wax ju rafet, wàññiwul dara. Loolu kenn du ne bu mu am. Kii génn wax ko, kii dugg wax ko. Waaye bi ma ci gis keroog moom, diggante Abdourahmane ak ka mu remplacé, am na fa kàddu yu fa jib yoo xam ni moom dug nite, dug nite. Ki ko jëkke nag mooy que Abdourahmane remplacé. Def naa tur wi laa xaw a fàtte tuuti, ngeen jéggal ma ko. La muy waxee naan maa ngi toog fi gën a jege ci bunt bi, nangam nangam, yooyu du jikko yu rafet. Déedéet, dañ laa joxoon, dénk la, wóolu la. Dem nañu ba gis keneen ku ñuy jox, jox nañ ko liñ la joxoon, jël ko jox ko ko joxin wu rafet. Bu fa wax njombe loo xam ne lii dafay indi ay jeexi jaaxa ci xolu nit ñi. Ko defee ñu waxante lu rafet, jébbalante dossier yi. Yow mi nga xam ne yow yaa def passation, nekkoon fi, yow dem sax, mën ngaa toog 3 fan, 4 fan, ñu woowaat la. Mën ngaa toogaat sax weer, ñu woowaat la ne la dossier sàngam de dañ cee am tuuti jafe-jafe. Doo sañ a bañ. Dañ ci am jafe-jafe, kaay wax ñu ba nga ci tollee wala nangam nangam wala nangam nangam, nga ñëw leeral la leen ko. Su fekkee ne citoyen nga, bu dee citoyen nga, bu dee patriote nga, gëm réew mi, bëgg ko, ca saa si su la fekkoon Kulikoro nga jëm si Ndakaaru, da ngay xëy ñëw lijjanti loolu dellu, parce que loolu mooy sa taxawaayu doomum réew. Ministre de la culture moom dem na bi nga xamee ne def na passation ba jël lengeem, nee na ma ngay ndokkeeli Youssou Ndour, ubbil ko buntam. Youssou Ndour nag, comme tous les citoyens sénégalais, képp ku yewwoo ci réew mi, occasion yi ma am yépp dégg ci moom ñu wax ko luñ ko waxul, lu waxuwul, kàddu yooyu ñaawlu naa ko. Bokk na ci bi nga xamee ne Tunkara mi nekk États-Unis yëkkati woon na fi ay kàddu jëme ko ko. La ñu seq xawma ko, ñaawaayu jëf ja moo ma intéressé. Ma jàpp ne du lu ñu war a wax ci pénc, du it lu ñu war a doxalee noonu. Ma génn wax ca la ma cay wax, pare naa ca. Waaye su ma gisee nag luy xam ne lii it lu ñu war a dut baaraam la ci moom, danaa ko wax. Youssou Ndour nag, ku ko jàppee ku ñàkk solo, danga xamul lu xew. Àddinaa ko yëkkati au niveau mondial, au niveau niñ koy waxee planétaire. Loolu kenn mënu koo far. Parcours am, ay ndam yi mu fi indi, Ak yeneen ak yeneen ndam sax yu mu am la ñuy wax, parce que c'est vrai que turu Sénégal dana ci ànd ak yooyu, waaye la ci ëpp njëriñ moom ci jëmmam la bokk. Youssou, ministre de la culture, dem na fa parce que nee na ñi fi jotoon a nekk ministre de la culture. Loolu président de la république tàmbali woon na lu mel noonu, waaye su yaatu woon ba nga xam ne jël na ña mu war a jël, les vrais acteurs de l'administration, foofa lay amee njëriñ. Les vrais acteurs, dëgg la, ministre yi ak ancien premier ministre yi ak yooyu, waaye cas particulier Youssou Ndour, ministre bi nee na ko président soxla na la, premier ministre soxla na la. Lan lañ ko soxlaa? Lan nommé nañu ministre kay, yow moomu lañ soxla, yow lañ soxla, te xam nga ñëw yan partenaire nga war a liggéeyal. Youssou Ndour dafa bokk ci sa domaine la nga war a seq ak moom ci cadre liggéey bi. Waaye moom Youssou, bu dee da ngay wax waxu apaiser le climat social, Youssou tolloon nañ fi guddi yo soxla woon nañu ko apaiser le climat social te defu ko. Ay la yëwën, am na fuñ ko gënoon a soxla bi fi Macky Sall nekkee. Àgg na fi moom Youssou ci lu ne lu ne ba ñuy nekk ci seen mbir, dañ doon gundaandaat rek. Ku ko fàttewul nag, ba ñuy feetee 5 atu APR, mu dem fa di woy, Macky taxaw ci càmmooñam, ñuy def happy birthday. Moom àgg na fi ba moom Youssou nee na man Macky laa di wax ay wax ak i waxaat. Kon booba la Macky nekk ca digg ndëndam, ñu am yu ñuy jooy. Moom Youssou mu xam xel ne yooyu ñuy jooy yu jara jooy la. Macky Sall mu waroon koo nekk doy conseiller, defe naa sax ginnaaw bi mu génnee ministère conseiller la. Est-ce que mi ngi doon jouer le bon rôle de conseiller? Moom mi fi nekk Youssou Ndour di nekk ministre de la culture, mën naa am de dégguma benn exploit bu mu def ci domaine boobu, yëguma ko. Yi ma ci yëg daal ci wàllu BSD ak yi ca aju yooyu moom du yu ma xamoon, moom bokku ca. Jarut dugg nag, ku dugg ci internet bi fekk ko ci. Kon ba nga xamee ne soxla nañ ko ci apaiser le climat social, defu ca lam ca war a def. Kon du tey ji la koy def. Biñ ko soxlaa mu taxaw ci wetu Macky Sall di ko conseiller, mu dal, mu seddal, mu rafetal, defu ko. Te su ko waxoon mën na am mu déglu ko, parce que am na fu ko Macky Sall tegoon. Kon wax ji Youssou ci boppam rek la ne nag, Youssou ci boppam rek la ne. Xëy na nag am na yu muy def yu ma yëgul, loola moom mën naa ko bañ a xam parce que nekkuma ci entourage am, te xëy na mën na amit siiwalu ko. Waaye lu mën a xew daal, bu ñu xoolee ni muy doxalee àddinaam, moom ci boppam rek la ne. Ba mu fiy wax naan soppee fekkee ma ci booleeg yooyu yépp daal, fekkee boolewu ko ca, lijjanti ay mbiri boppam a ko ca boole woon. Li nga wax nag yow ministre de la culture, wax ni destination Sénégal dañ ko zappé boobaak léegi, ci la tax ñu zappé ko, loolu yow da ngaa war a poser sa bopp question bi, laajal sa bopp, wala nga laaj président de la république, wala nga laaj premier ministre yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon, Ousmane Sonko ki ñooñu, ngay laaj lan moo indi climat boobu nekk bu délétère ba nga xam ni destination Sénégal dafa tàmbalee am jafe-jafe. Loolu question la boo xam ne bii boo ko laajoon ña nga ko war a laaj, ngeen tontu ca tontu ya ngeen ca war a tontu. Doo dem ci Youssou Ndour pour mu la koy apaiser, da ngeen jaar ci weneen yoon wu gën a yenu maanaa. Kon foofu la ñuy yem ci kàddu yi ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.